Ndeysaan, mi ngi noonu, loolu am na solo. Grand combat de la soirée mi ngi noonu, Thiatou Daouda Fall numéro 2 la.
Noonu Ada Pikine a ngi noonu.
Ada Pikine. Ndeysaan, Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2.
Moo nekk noonu, ngembali lay defaraat noonu.
Waaw, ngembali lay defaraat. Ndeysaan, Ada am na lu mu yor noonu, Seydou Badiane. Arbitre nee na ko génneel li nga yor. Mi ngi noonu, génnee na ko sa ginnaaw.
Génne noonu.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Yor benn bàjjen bu ndaw, ndeysaan.
Ngembali ba léegi.
Waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ada Pikine.
Waaw, kii saar bi warul feeñ.
Waa, kii saar bi warul feeñ. Ndax parce que arbitre dañ koy tere.
Waaw. Dafa mel ne loolu la koy wax.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Thiatou Daouda Fall numéro 2, ndeysaan, ak Ada Pikine. Ada Pikine moom nañu jàkkaarlool noonu.
Non, Ada Pikine moo ñu wan ginnaaw.
Moo ñu wan ginnaaw, waaw. Moo ñu wan ginnaaw, safur laa baal leen ma.
Ada Pikine moo ñu wan ginnaaw.
Ndeysaan, Ada Pikine moom moo ñu wan ginnaaw.
Numéro 2 moom lañ jàkkaarloo.
Waaw, Thiatou Daouda Fall numéro 2, ndeysaan, moom la ñu jàkkaarlool. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2, ñoom ñaar, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bi digle, li nga xam ne moom la lamb bañ.
Ndeysaan, grand combat, grand combat.
Mbokk yi, grand combat, waaw.
Il est 17h59 minutes la arbitre sifflé grand combat bi. Ñaari xale yaa ngay leetoo leetoo ba bar na. Thiatou Daouda Fall moo féetee droite wala moom lañ jàkkaarlool. Ada Pikine féetee gauche. Ndeysaan, Babacar doxalal.
Ndeysaan Souleymane, loolu am na solo. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2, attention. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2, Thiatou Daouda Fall jàppante nañu ñoom ñaar. Jàppante nañu ñoom ñaar, attention, quelque chose da moo nar a xew. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2, attention, bëgg na ko sulli léegi mu bañ. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2. Ndeysaan, Thiatou Daouda Fall numéro 2 ak Ada Pikine. Thiatou Daouda Fall numéro 2 ak Ada Pikine. Ñoom ñaar ñu ngi bëre bëre bu sew si suuf di liggéey. Thiatou Daouda Fall jàpp na, Ada Pikine jàpp na. Ndeysaan, waa kenn ku si nekk jàpp nga sa ngem sa morom sa kaw. Waa, ngem la bëgg a jàpp mais mënul jàpp. Loxo gauche bi jotul, mënul jàpp.
Ada dafa ràcc.
Dafa ràcc, waaw.
Ngay xañ.
Waaw, Ada dafa bëgg a sulu wax Ndeysaan.
Bugul mu jàpp.
Ndeysaan, attention. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Entraîné na, ñaari xale yëpp entraîné nañu.
Ñoo taxaw ñoom ñaar.
Waaw, attention.
Attention, mbot la. Woyale na ko léegi. Bëgg na ko woyale léegi mu bañ. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Ada Pikine, Thiatou Daouda Fall.
Attention. Ndeysaan. Dana ko bëgg a jël léegi mu bañ. Attention, bëgg na ko mbot, tëgg na ko mbot.
Baru ko jéem a xar.
Waaw. Attention, jël na tànk ba, colal ma, mbot ma. Mbot na waaye demul. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Ndeysaan, ñaari bërikat nañu ne.
Waaw, ndeysaan. Ñaari xale ku ci nekk yaa ngi tànte.
Yaa ngi tànte, waaw. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Ada Pikine, Thiatou Daouda Fall numéro 2.
Attention. Ndeysaan. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Nuyul ma Babacar.
Babacar sama tooma.
Waaw, Babacar sa tooma.
Waaw, ndeysaan, Babacar, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Noonu.
Ayca Babacar tooma. Bilaay ñoo la raw. Tooma ñoo la raw. Nee naa la ñàkk tudd Babacar si réew mi wóorul.
Waaye daa raar.
Daa raar. Ndeysaan. Ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. Ada, attention, mbot ma.
Thiatou Daouda Fall boo xoolee da koy sexal tànk bi.
Waaw, tànk bi la koy saxal, waaw.
Waaw, attention.
Attention. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Ndeysaan, Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Ndeysaan, attention, bëgg na ko mbot, attention. Ndeysaan, doon na ko bëgg a tëgg mbot léegi, mais dafa bañ. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Arbitre bi arrêté na combat bi. Ñu ngi bëre ñoom ñaar. Waaw, Ada Pikine am na avertissement. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na combat bi.
Ñëw ba le 12 mai.
Waaw, le 12.
Kat Production day ñëw.
Ndeysaan.
Grand combat bi, Boy Kanaas ak doomu pël bi. Doomu pël bi ak Boy Kanaas bu Parcelles.
Loolu combat boobu nar naa neex de.
Noonu bu nar naa neex.
Ndeysaan, le 12 la.
Boobu waaw, le 12 mai la.
Le 12 mai.
Le 12 mai.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Kat Production boobu moo ñu fi woon, ndeysaan.
Bis bu rëy, ndeysaan.
Waaw, bis bu rëy, waaye taxawal na Taxawal na fi grand combat bu neex tamit, Ada Alba ak Gina.
ku tardé loolu. Ah, Ada Alba mel.
Ada Alba bi fi jóge barki démb. Wàcce arène nationale. Joxaan na ko grand combat, ndeysaan, moom Gina Moom Gina bu Pikine.
grand combat. Moom Gina bu Pikine. Ndeysaan, mi ngi noonu, loolu combat bu neex la. Ndeysaan, ba léegi Thiatou Daouda Fall numéro 2 ak Ada Pikine. Ndeysaan, Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2. Arbitre bi arrêté na combat bi, mi-temps. Waaw, mi-temps nañu, waaw.
Waaw. Daa mel ni 5 minutes la ñu bëree grand 5 minutes la.
Waaw, 5 minutes, waaw. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, di leen gën a bëggewaat bu baax a baax. Ndeysaan. Waaw.
Avantage bu Thiatou Daouda Fall.
Waaw, ndax parce que
Ada Pikine am na benn avertissement.
Waaw, avertissement bi Ada Pikine am.
Waaw. Am na programme bu may seet.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Le 11 mai am lamb am na.
Am na ku fi tëgg, waaw.
Ndeysaan.
Habib Production moo ñu fi woo.
Waaw.
Njegéen Njegéen numéro 2.
Waaw.
Ak ki nga xam ne moom mooy Buntu Pikine. Ñoo war a bëre grand combat bi fii ci arène nationale le 11 mai. Waaye nee naa ko yow, sa journée boobu nag moo nekk journée Bob Marley bi. Moo nekk journée Bob Marley. Xam nga le 11 mai ci la ñuy féete féete Bob Marley.
Waaw.
Tukkutu yambaay ci la ñuy féete seen féete. Waaye moom nag journée boobu nag la jël na tëggee ko làmb.
Yaa ko sañ a wax de.
Ah, Habib Production, nee naa ko kenn xamul loo tëgg. Waaye taxawal na combat yi neex moom Habib Production, ndeysaan, nekk jeune. Nekk xale moom tamit, gis nañ ko mi ngi wane moom tamit ci mbapat yi.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñu ngi leen di encouragé, di leen félicité.
Ndeysaan, loolu am na solo bu baax a baax.
Mi ngi noonu, arbitre bi mi ngi wax Ada Pikine am na benn avertissement.
Waaw, ndeysaan.
Sóoraale ko.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye nee naa la nag, attention.
Da nga Kële Thérèse moo daan.
Waaw, Kele Thérèse. Kele Thérèse moom moo daan jël bu rëy.
Jël bu rëy.
Waaw, Kele Thérèse jël bu rëy la fi daan.
Jël bu rëy la fi daan.
Ndeysaan. Thiatou Daouda Fall numéro 2, ndeysaan. Waaye ndeysaan, réew mi yàlla na fi jàmm yàgg, Souleymane.
Allahumma amiin.
Ndax nee naa la sëgam jàmm si kaw jàmm si la lépp xaj, ginnaaw jàmm maa gën jama.
Ndeysaan, maa la
Yàlla mi borom jàmm, kum jàmmal nga am jàmm.
Jàmmal nga am jàmm.
Kon ñu ko ñaanal réew mi.
Waaw, réew mi, waaw.
Waaye tamit ak lu lamb tamit nan xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw, ndeysaan.
Dërëm bi génnul gaal gi.
Waaw, dërëm bi.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Billaay wallaay.
Dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo.
Mënuñu koo séddoo.
Te dañoo bokk loo xamante ne maanaam mënta ñàkk coow.
Ndeysaan.
Ndeysaan, kon yàlla na Yàlla def jàmm di am.
Xam nga lamb lambatu la.
Waaw, lamba lambatu la.
Moo tax coow li bëri ci.
Moo tax coow lu bëri si.
Waaw.
Moo tax lu lépp lu la sa waay wax rek na nga ko comprendre, da nga xam ne lamb ko waral.
Ndeysaan, waaw.
Wala ndaje woon tey.
Waaw.
Nii ngeen rombante wala ngeen seq jàmm si leneen.
Ndeysaan, waaw.
Waaye lamb moo bëri coow.
Lamb moo bëri coow, ndeysaan.
Booy wax sax am na yenn wax yoo xam ne booy wax sax doo ko contrôler.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Dëgg la,
Ku ci mel ne suñu frère ki nga xam ne mooy.
Mooy am borom Pikine.
Am borom Pikine, ndeysaan.
Ndeysaan, sama xarit, sama doomu
ñu ngi koy masawu moom xaritu ñëpp la, ndeysaan.
Xaritu ñëpp la, ndeysaan.
Am xaritu ñëpp la, li ko dal kenn yéene wu ko ko.
Dëgg la.
Waaye nag lamb moom moo demee noonu ak wax.
Ak wax.
Waaw, wax moom des fois nit dina wax te du sóoraale.
Du sóoraale.
Du sóoraale wala dara.
Wallaahi dëgg la.
Waaye ñi ngi ñaan rek nañ ko baal.
Ndeysaan.
Bu doon ak lu lamb rek, ku wax rek ñu tëj la.
Waaw.
Ñu ñuy tëj dina bari.
Wallaay ko Billaay wallaay.
Ko ñu ñuy plainte dina bari. Waaye attention, bëtt na ko. Laa ilaaha illallah. Thiatou Daouda Fall war na ko ndomba. Da koy buddi wala da koy yen wala déet ca baxal ba. Da koy yen wala déet. Ada Pikine fii boobu génn ma xam ni mbër nga, champion nga, ndaanaan nga.
Fi nga Thiatou
Ah, Ada Pikine fi la àgg sori na. Attention, Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Attention, Thiatou Daouda Fall. Oh, ndaanaan la.
Ndaanaan la génn.
Nee naa la fii boobu génn ma xam ne ndaanaan nga. Xale bi nañ ko bàyyi xel. Génn na si.
Ilaha illallah.
Laa ilaaha illallah. Eh jinne.
Ndaanaan la.
Ada Pikine ndaanaan la. Nee naa ko boo génne fii ma xam ne ndaanaan nga, fexe na ba génn si. Xaaru ko. Ndeysaan. Loolu am na solo.
Boo ko war a def da ngay gaaw di tenter action.
Waaw, da ngay gaaw di tenter action.
Boo ko mayee mu xalaat rek mën na cee génn.
Loolu am na solo bu baax a baax.
Solo ndeysaan.
Ndeysaan, ba tax na ñoom ñaar ñu ngi bëre.
Mais Ada Pikine na taxaw bëree.
Waaw, na taxaw bëre, waaw.
Arbitre bi sifflé waate ba du ko jox avertissement. Ndax am na benn avertissement, na ko sóoraale.
Ndeysaan, mais ba amaat beneen avertissement, mu ngay génn de.
Waaw, moo ma jaaxal parce que boo xoolee mi ngi rëcc.
Ada, taxawal, li nga bëre rëy na, taxawal.
Fall mi ngi dirigé combat bi.
Laa ilaaha illallaah.
Ne la waa léegi digg ba du ko jox avertissement. Deuxième avertissement, gis nga.
Waaw, am na ñaar, nee na ko taxawal.
Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na combat bi.
Thiatou Daouda Fall bu leen waaye moom damay téye léegi.
Damay dal ci combat bi.
Waaw.
Comme mi-temps la ñu dellu si waat.
Waaw, ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. 5 minutes yàggul.
5 minutes yàggul.
Waaw, jarul sax saaxe sa combat.
5 minutes sax bëri na 2 minutes wala.
Waaw, jarul sax saaxe sa combat. Léegi nag bu doon naa moom da koy bàyyi combat bi mu dirigé moom Ada Pikine.
Ndeysaan, attention, doon na ko jël Ada Pikine. Bëgg na jël Thiatou Daouda Fall, attention, Thiatou Daouda Fall mayu ko loolu. Attention, jël na ko. Jël na tànk ba, attention, bëgg na ko xaar mu bañ. Attention, Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall numéro 2, attention, mu ngay accéléré combat bi. Attention, bëgg na ko tënk. Attention, lu mu bëgg a def. Sooraaleel mbot mi Ada, sooraaleel mbot mi. Attention, bëgg na ko, tàpp na tànk ba. Ndeysaan. Ada, fi nga yóbbu sa bopp ba baax na. Ada bàyyi na. Sànni na ko, fàq na ko, génn nañu.
Génn na saako ya.
Arbitre ba da ko joxaat beneen avertissement.
Thiatou Daouda Fall bu am sax day jël avertissement.
Thiatou Daouda Fall.
Waaw, moo génn.
Ah, arbitre sifflé waat na combat bi.
May na leen loolu. Arbitre may na leen loolu, dañoo bëre ba génn.
Ndeysaan. Ndeysaan, dañoo bëre ba génn.
Arbitre nee dañoo bëre ba génn. Des fois tamit arbitre dañoo war a may loolu. Danaa nga gis ñaari mbër yu bëre ba génn. Arbitre bi ñoo jox kenn avertissement. Te loolu du yoon.
Ndeysaan, Thiatou Daouda Fall, attention, fàq na ko. Door na ko tànk sànq mu bañ. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall.
Waaw, ndeysaan, ñoom ñoo nekk ci biir.
Attention. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Ada Pikine ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Avantage pour Thiatou Daouda Fall.
Waaw, avantage pour Thiatou Daouda Fall. Attention, ma ngay demaat de. Attention, Ada Pikine. Ada Pikine, li nga def ba wóor na. Attention. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall. Bëgg na ko jox tànk mu bañ. Mbot la, mbotante nañ ñoom ñaar. Ndeysaan, bëgg na ko bëtt mu bañ. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine.
Saa yi mi ngi bëree.
Waaw, Ada Pikine mi ngi imposé bëre bi nag.
Mi ngi imposé bëre bi.
Waaw, mi ngi imposé bëre bi.
Parce que lii moo ko war.
Waaw, parce que li ma
Boo amee deux avertissement da ngaa war a bëree.
Da ngaa war a bëree.
Loo am nga jël. Waaw. Mais am deux avertissement di taxaw di déglu sa adversaire.
Di déglu sa adversaire.
Te loolu sa adversaire moo ko war a def.
Aha. Ndeysaan, loolu am na solo. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Ada Pikine ak Thiatou Daouda Fall. Attention, bëgg na ko mbot. Bëgg na jël tànk mu bañ. Jàpp na sa sengoor ga sa biir. Bëgg na ko rof cabaxal mu teggi cabaxal ba. Mbot la, day dem wala du dem? Attention, bëgg na ko xar mu bañ. Ñaar xale yaa ngi bëre ñoom ñaar, attention. Thiatou Daouda Fall ak Ada Pikine. Temps ba jeex na. Temps ba jeex na.
Temps bi jeex na.
Temps ba jeex na.
Gisee.
Ñu ngi gisee ñaari arbitre yi.
Ah, arbitre, waaw, daan na ko. Thiat Daouda Fall am na ndam. Thiat Daouda Fall am na ndam.
Am na ndam ndeysaan.
Am na ndam bu rëy. Ndeysaan.
Thiat Daouda Fall ndeysaan.
Thiat Daouda Fall am na ndam.
Dodo Papa Ndiaye. Dodo Papa Ndiaye boy.
Ñëwal ñëwal
Mbër, félicitation.
Waaye billaahi noonu la demee gaan. Affaire yi bëggee woon naa ko neneen nu dul nii, ndax dama tegle quatre défaites. Waaw, dama tegle quatre défaites si arène bi, mu metti trop. Aw ma gisuma kenn ku ma jàppale. Gis maa xalifa alaaji États-Unis, alaaji Ka, alaaji Cissé, di sant sama booy ñoom sëñ Bas. Dañoo def soog. Waaw, dañoo def soog quoi, moo tax affaire yi demee nii sax mooy loolu. Maa ngi sant sama waa ko ñëpp, ñëpp a jàpp si combat bi, billaahi wallaahi taalaay.
Fan nga jëm?
Ah waaw, maa ngi déglu maar rek, maa ngi déglu samay staff ak maar, maa ngi leen di déglu rek.
Ay xale yu xat yu fi nekk.
Waaw, billahi man maa ngi fi, maa ngi déglu maar promoteur bi, sant naa ko, gërëm naa ko. Maa ngi sant waa écurie Ndiaga Sarr yëpp, ko si Elas, gars yi sonn nañ si combat bi, ko su Baye Fall, ko su Mbis, ko su ñëpp, ko su bu mag, di ñaanal ko su Asu, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaw, di sant sama yaay bu baax, sama yaay sonn na si combat bi. Après boo leen ñëwee dinañ gën a leeral. Billahi wallahi taala.
Jërëjëf Cheikh Bécaye. Mais Cheikh Bécaye.
Waaw.